Tegoon injustice, sénégalais bañ ko, bugguñ loolu. Da nga foog ne ñi jàppale mama yëpp mama moo leen ñor? Déedéet, injustice la ñu bëggul. Uññi sutura nit, xaawi ko ci mbedd mi la sénégalais bëggul ànd ak mama. Mais en temps normal nit ñi taluñu mama, day jaay dañuy jaay, dafay liggéey dañuy liggéey. Mais injustice ba harcèlement bi leen nanguwul. Lii rek a yóbbu nit ñi ci mama de. Mais su lépp normaloon, nga xam ne nit ñi taluñ mama sax, duñ maanaam den ko dul seetaan sax bay dem ci moom. Mais sénégalais ku ñu beddi mu boot la, nga ñëw di dul naan yaa ko jàppale. Ban jàpp yow? Waa léegi yaa ko jàppale, loo ko defal? Lan nga ko defal? Dama bëgg a xam ne jàppale bi lan la. Yow jàppale boo xam ne yaa indi sa bopp, yaa dem, yaa ñëw, yaa woote, jëlu la, nga mer sa mer, toog di dul naan waa bi ma ko woowee, bi ma ko audio, bi ma ko mama buggut a wax ak yow, buggul, parce que xam na ne yow Kaliphone koo daggal tubéy ku ne ngemb li mu ngi koy xaar, te bësam bi du yow. Kaliphone kenn rek nga mën a dimbale, mooy doomaraam bu xamut fu mu jëm, koo xam ne danga koy xas, di saaga, di rusloo, muy daw ñëw ci yow, ndax jikko xaj nga yor. Munoo dimbale nit, xamoo nu ñuy dimbale nit, munoo ko dimbale. Doomu aadama dafa am lu muy laaj, munoo loolu. Amoo xol bi, amoo dal bi, amoo yërmande bi, amoo yéwén ñëwente gi, amoo yar gi, maanaam amoo sa nite gi. Nite dimbale nit sax yow xamoo nu ñu dimbalee nit, munoo ko. Pour yow dimbale mooy taal live ne ñëw leen ci mama, loolu du dimbale de. Xoolal ci kuusi dabaay audio ba nga yónnee woon dabaay, laaj ket ne da ngay dimbale mama bañ jox la, nga ne ngay waxaale ak dabaay naan ko jëlal 200 000, ma jël li ci des, di duul. Noonu nga doon dimbale mama ci kuus ya. Archive yëpp fii la ñu fekk, ma xam lépp di ko gis. Seen nonsense yi kaa yi ngeen ne laa newul. Man mbir mi day jaxasoo, borom xel yi ñëw déglu ma, ma wax dëgg ñu dem dundi. Nekkuma ci sa kaay, waaye su ma ñàkkoon jom ni yow, aw ma métier, toog war a jàkkaarloo li ma xam xamoo ko, li ma mën mënoo ko. Ngay dul naan yaa ko dimbale. Yow yéen a ngi fàttale ko bi mama Vulgaire amee woon problème mu kuus yi ca foire bi dabaay ba, wala fàttale ko leen ko. Kali doon laaj ket naan dañoo soxla nangam, dafa waxaaleeg dabaay naan ko neen la yónnee nga téye nangam ñu nangam di duul. Su dëkk bi méttee nga waxaale kenn ku néew doole, teg na ko kaañu ketal la, dugal leen suma numéro. Waa ana ket ak dugal sa numéro, doo dugal numéro nit ki. Yow kii ngay ketal kay am na numéro, dugalal numéro. Loo ci dugalee sa numéro, bu ket doxul ñu fay la yow 2 millions leen la fay pour nga yàq mama Vulgaire, te den la respecté wul sax, ndax ki la fay dëgg-dëgg waxut ak yow de, joxut la ko de, keneen la ko yónnee mu jox la ko, ngir ragal na sax nga am preuve ci moom. Te Kali mu ngi mën a jouer doomaraam yoo xam ne li mu njëkk a def bi coow li na kur, déglu leen mu baax, dafa njëkk a napp Maam Njaay. Dafa ñëw teg ay audio yi bu dem bu doon tey du ko yónnee. Audio yi ay bal moo ci nekk, mois de nangam la, ay bal yëngal dëkk bi. Ba mu yëngalee rek ci suba gi la Kali changé. Daf doon bippe, dafa bippe yëngal. Xam naa tam ñu xool ne non non non, xam nga Kali muusu leen dil bi ci jigéen lañu dem, jigéen a dugal Kali ci affaire bi, ñu waxtaanee lépp, mais lépp dina leer ne taluma loolu sax. Kaliphone jigéen a ko dugal ci kaa bi, ñu nàmpal ko, jox ko xaalis. Loolu ci kanam lay leer ëllëg ci biir, daneen jotee ñoom i neen ba xaalisi kaa bi génn du tey. Pour maanaam li ci dugal Kali moom ruux ko rek mu wax. Kaliphone jigéen a ko dugal ci kaa bi, jigéen a wax ak kam waxal, xaalis bi jaar fam jaar, lépp nekk. Kali toog di dul, dafa bippe, dafa bippe, waaye lépp dina leera. Def leen ko ay kalan rek, kalan kalan kalan, def dem leen rek, ay kalan ngeen di def, def leen rek, dem leen. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yéen a ngi plan rek, waaye yàlla mooy plan kat bu mag bi. Du yàgg de, léegi tee ngeen cottalante. Dem leen rek, munu leen a ànd. Yéen munu leen a ànd ndax bëggantewu leen.
Soppante wu leen, xam ngeen ko. Ku ciy wax ak sa morom, yaa ngi enregistré pour ëllëg. Kenn óoluwut sa morom, ngeen war a dugalante xaalis ak dil. Dem leen. Dem leen. Yéen a ngi noonu, ñun ñu ngi toog rek di seetaan, ñoo moom suñuy téléphone. Bis bu ngeen di weerante, yaa ma ca dugal, maa la ko, mu ne la, ma ne ko, mu ngi ñëw suñ kanam, nii la nekk. Du yàgg sax. Ba pare dil boo xam ne ñi ko séq a bëri, kenn ku ne óolu kenn na moom de, nit ñi yëg neen ko bu yàgg, balaa bër set, balaa kale di taal, xam neen li xew. Moo tax amul argument. Ñëw rek fayal natt yi, nangam nangam, dangay ràngu, amoo dara ak nangam, xaalis beeg lu ne yu ñàkk fayda rek la doon wax. Parce que dafa lekk te amul argument, amul audio, amul lu mu war a wax. Amul lu mu war a wax. Gis nga maam, billahi su ma dee yow, kenn duma dugal ci yu ñàkk fayda. Bul justifier ci wàllu mbirum TikTok. TikTok du àdduna. Neen saaga sa yaay ba suba, amul kuñ fi saaga woon ndeyam ci TikTok bi, danga koy muñ mu jeex. Am na yenn bases yi boo ci duggee, billaahi di nga mel ni Malick Naar. Malick Naar da daan joxe ay millions, suñ paree cottal ko. Bi mu bëggee noppale ko, dafa rocceeku ci réseaux sociaux ba ñëpp nekk ci jàmmam. Gis nga live kat yi, muy man mii di wax ak ki may déglu, koo ci jox sa secret pour mu faral la, daf koy denc pour ëllëg bu la meree cottal la. Duñu xarit, kenn wóoru ci. Koo ci yónnee audio, dana ko transféré beneen téléphone pour bul ko denc, pour bul ko dindi. Koo ciy waxal mu ngi lay denc parce que wóoruñ. Yow nag maam, amul ku nekk ci TikTok bi koo ëppul xaalis ci live kat yi, amul. Te magoo leen, ñoom ñëpp la mag. Waa man nan lay nekkee xale, liggéey ba am suma kër, di takk suma ori 100 million, ñu amul sarab ndeyam di ma manipuler, duggal fii, jaaral fii, joxe lii, indi lii, demee lële, pour lan? Bu ko nangu. Sa ay clients yi tax nga am du live kat yi de, du man, du keneen. Su doon man rek sa njaay mi doxut, ndax musuma jënd. Su doon kali sa njaay du dox. Doomu aadama nag, boo tollee fenn fi, xoolal sa intérêt te ne ca. Buñ la dugal ci lii ak lu mu mën a doon, vidéo la du vidéo, dafay weesu, dañ koy jàll dem ci leneen. Lii la lëlee la du ajul loolu, bàyyil ñii, bu ci wax ak kenn, bu ci def ak kenn. Billaahi lu mu yàgg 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 yàgg, maa ngi koy wax tey, Kaliphone dina teg sa audio, dina la cottal, dina xuloog yow, bu ko amut dina la tàppaas. Bés boobu mu ngi ñëw. Pour Kaliphone teg sa audio, maa ngi ko gis nii muy ñëw, parce que feebar la boo xam ne dafa nekk ci boppam bi, fekk cottalu la du am jàmm. Dina la mës a cottali. Soo bañee mu cottal la, da nga koy gérer saa su ne, léeg-léeg 500 000, 1 million, yaay suma càmmeñ noonu, munoo ko dëkkee, munoo ko dëkkee. Parce que xaj la, bu xiifee rek dafay mbaw, bu amul lu mbaw day màtt. Xaj la, munoo di ko sànni yax toujours toujours, du mën a dem. Te Kali ab dakaada bara bi ci bopp bi moo am problème. Tey soo toogoon bi yàgg nga ne ko suñu ànd bi bëggatuma mu dem, dalay def noonu. Day xëy rek toog, waaw li ma ko jàppale, moo ma waxoon lii, moo ma nangam, moo ma nang. Loolu feebar la, ci ab dakaada bara lay nekk ci biir bopp bi. Feebar boobu la Kali am. Moom comprendre nga ne ko ñoo mënoon a ànd, àndatuñ. Loolu munu ko, munut loolu, munu ko. Yàgg yàgg dina teg say audio. Li ngeen di wax yëpp dina ko mës a nettali ji. Feebar la. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, bu leen nekk ay complice.
Ngeen dem live am, ku ngeen dem live am muy harceler doomu aadama, signalé leen ko ñu bloqué live bi, ngeen jàll ci leneen ak ku mën a doon. Rawatina kuy harceler jigéen, même man bu ma ko defee, bu leen bàyyi mu jàll. Duma fi harceler benn jigéen. Te pourtant li xew yëpp maa ngi koy xam, maa ngi koy gis. Mais encouragé ka la neex, keneen ki nga noppi màndu ci moom, ñi ko bëgg encouragé ko, la vie continue, c'est pas méchant. Gis ngeen jamono bii nag, fii may waxee ak yéen nii, ki amee commande bi, ki yor mbir mi dëgg-dëgg, kiy dérouler affaire yi right now, Awoush Kitty la. Awoush moo yor lépp, ndax Awoush dafa am ñett yu nekk ci moom. Awoush boo ñëwee di wax ak moom, la ko neex ak la ko naqari du la ko wan, du la muté, du la bloqué, da lay bàyyi nga wax ko te du ci réagir, xamoo lu ko naqari muy benn. Su waree wax dina mën a augmenter wax bi, yokk ko ba nit ñi mën koo dégg, muy ñaar. Ñetteel ba dafa am cible te du moy. Laalante naag xaj bi sàll su taalee live, famille Kaliphone dañuy ñëw di ko boole di nangam, day am vie par la force. Laalante naag ñeneen ña ca des, ñooñu dañuy ñëw, noonu ñooñu dañuy ñëw. Laalante naag maam sa fan si maam yi dañuy ñëw di ko saaga, nooni maam yi dañuy ñëw di ko apporter. Su taalee foog nit ñi ñëw. Doole boobu mu am nag moo tax képp ku am cër ci Awoush war a wax ak moom pour lépp na yem ci diggante nga ne ma ne nga ne ma ne, waaye ay awra ak yaayi jàmbur bu mu ci bokk, loolu moom d'accorduma. Waaye bu ci loolu génnee, ay tiktokeur kese yuy kattante, ñappante, ñuusante neen dem. Ñoomi neen defante lu leen neex, mais waaye jur yi neen ci génn. Xaw ma ku daan yore télécommande TikTok bi de, waaye jamono bii moom Awoush Kitty moo ko yore, lépp ci moom lay tourner. Mais nag yéen ñi ko xam te miin ko te séq kook moom, neen ci génnee waay jur yi. Bu paree ñoomi neen defante lu leen neex. TikTok bi moom ku ne am nga fi defet. Fen dana bi am na ñu ko tëjee defet, am na ñu ko ubbee defet, am na ñoo xam ne ci digg bi la, am ñoo xam ne dañ ko ubbi tëjee defet. Defet moom faaw mu am ci TikTok bi. Gis nga ku fi toog di wax di nga am defet, muy man mii di wax, muy yow mi may déglu, muy ki ngay topp, ñun ñëppay am defet, parce que kuy bëree mooy daanu. Kuy bëree mooy daanu. Am na defet yu métti ci TikTok bi fi yu fi am, defet yu saf-sap dafay am. Soo benn xarit moo ma daan wax sa reetaan bi neexuma, waaye am na defet yu métti, am na defet yu métti. Ku ne kuy nekk ci TikTok bi yaay daanu, waaye wax leen Awoush mu génnee ci yaay. Yaay du caaxaan, loolu bokkul. Mais bu yaay génnee nag, maag moog maam ak moog kumba jaag, loolu su ma yoon nekku ci, mais yaay na ci génn. Ñoomi neen ñu xeex. Fan yi am na ko miin defet ci TikTok bi, man la. Lum laal du baax, fu mu dem ñu ñuus ko mu tëdd ba pare day toog ne moo am ndam. Ma ne ko Bécaye Mbaye, Issa Pouye ak Modou Lo, Issa munoo daanu daaneel bi Issa Pouye daanoo ne day daane Modou Lo. Ndeysaan nga xool déglu ko seetaan ma mu yàgg rek ma yërëm ko, ma ne ko defet mën na lu ne. Astafurlah. Donc TikTok bi ñun ñëppay am defet.
Ku ne di nga fi am tàkkusaan boo xam ne doo ko fàtte. Best, maa ngi leen nuyu. Donc nit ñi ci TikTok bi ñëppay am defet. Man mii suma bopp am naa fi defet yoo xam ne bugguma ku ko nettali. Ñëppay am defet, mais dafa am ñuy yàgg ci defet bi ñoo xam ne astafurlah. Na Awus bàyyi yaay ñu doxal te harcèlement bu mu am, ñaar ñu jotee, ñaar ñu jotee leen. Waaye yow sa yoon nekkut ci nga topp kenn ki di xas, di xas, di xas. Loolu baaxul, loolu baaxul. Lii laa amoon lu may wax. Kaliphone Sall, ñëwal ci man nga wax ci man, nga bàyyi jigéen ñi. Cokkaas nga Biggi ba sonn, faalewut la, mu may la pat. Nga jógee fa encaissé sa 2 millions di xas Mama Vulgaire. Ñëwal ci góor ñi. Yow kay am nga yóbbul Telegram, defal, waxal, maa ngi nii, yaa ngi nii, waxal lu la neex, mais bàyyil mama. Defu la dara, munoo ko xas. Moo gën sa ndey, moo gën sa baay. Lim tekki ci réew mi, sa yaay tekkiwu ko, kenn xamu ko, sa baay tekkiwut fi dara. Yow la ñu jural. Sa papa moom, yow mal xiyam bu ñu dajee dinañu laaj lan lan la doon def ba jural ñu la. Nattu boobu rek la bàyyi ginnaawam, waaye à part loolu moom paa bu baax la. Yàlla na ko Yàlla jégal te yërëm ko. Benn nattu rek la fi bàyyi, mooy yow. Yow képp, maanaam sa palmarèsu bàyyi yaa ci li yaa ci ñuul. Yow rek la sa baay bàyyi ginnaaw. Yow ñemewoo góor. Kaay nga wax ci man, nga yem ci man, nga bàyyi jigéen ñi. Lii problème mu jigéen la, problème mu jigéen, yooni góor nekku ci. Wax ci lu baax, faral ak kenn ku la neex, waaye bul parparloo, bul xas keneen ngir keneen. Loolu rafetul, du cëri góor. Sa jabar yi nekk ci dëkk bi di la gis, sa doom yi màgg di dem école, seen baay toog di saaga jigéen ngir jigéen. 2 millions daf ko jar kali. Lan mooy 2 millions? Lan mooy 2 millions? Yow di nga xam ne Biggi dafa jàng di doomi shérif, xam boppam, du la musa tontu. Yaay communiqué ci moom ba dagg, Biggi du la faale. Ponkali góor boo xam ne yaa ngi wax ci sa morom, faalewut la, doo téye sa gémmiñ ci moom. Saa yu ne nii rek nga indi Biggi teg. Kooku dafa mën communication de, talut la de. Mu ngi lekk xaalisam tamu lew ko dong, xasut kenn, lijjantiwut kenn, ci boppam la ne. Yaay dugg ci viem, yaay wax, yaay dem, yaay ñëw, mu may la pat. Àdduna du yàgg ba Biggi woo la pour négocier ak yow, te bu ngeen daje woon nga xam ne ku am kalaas a ngi noonu, du la nuyu. Te moom am na jom, am na fullaak fayda ba tuddul la. Yow nag ñàkk nga jom ba topp doomi jàmbur gi, xamoo lu ko ndeyam bootee. Continuer rek, Biggi du la musa tontu. Kooku meewi shérif la nàmp, du la musa tontu ci àddina ndax amul sa jot. Fa ñuy woo Biggi duñ la fa woo. Contrat yañ koy jox di ko sa soxla duñ la ko soxla. Lam mën a jëriñ nit ñi, yow mënoo leen, mënoo ko jëriñ nit ñi. Bàyyil nit ki, defut la dara. Biggi defu la dara, dara la la defut, nga topp ko rek. Tus la la deful, génnal ci moom, nga toppatoo ji sa soxla. Benn doomi jàmbur bu la defut dara, soo ñëwee Biggi, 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 bi mel ni turam bi dafa neex ci yow. Bàyyi ko, su dee dëmm nga doo ko mën a lekk, bàyyi ko.
Dinaa la wax dara de. Xam nga ñëw naa taal rek nga dem taal. GP yi ñëw ne yaa ngi live. Xam nga kon fi ma la cuuj baax na. Man damay pare dem sangu ji nelaw yi. Dama ne soo moytuwut Mama Vulgaire, Kaliphone Sall, boo moytuwut Mama Vulgaire, xam nga xabtal naa la ngay jógee ci problème dugg ci problème ba sa jabar génnee la ba tey gisagoo dara. Gis nga boo moytuwut Mama Vulgaire, defu la dara, xamoo lu ko ndeyam bootee, xamoo lu ko baayam bootee, xamoo lu mu dund, xamoo histoire am. Nga xëy defut la dara, àdduna yëpp seede ne mama defut la dara, ngay harceler ci kawam. Bu Yàlla ñëwee ci mama rek di nga xam ne du sa morom. Bàyyil nit ki. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Mama defu la dara. Man nekkul dama faral mama de, déedéet. Mais dama ne harcèlement bi ngay teg ci kawam moo dul dëgg, du yoon te rafetul, defu la dara, bàyyi ko. Su fekkee nag sa duul yi moo doxatul, danga amul kaa ba tax nga ñëw ci mama, du nooy. Sa abonné yi dineen wàññeeku, dineen bloqué sa compte bi, doo ci am dara, nit ñi dinañ la ci jéppi te dineen la ba. Gis nga TikTok boo ci nekkee di war koo dundee comme yow nga xam ne amoo métier, da ngay muus. Fu nit ñi far boo fa mënta far noppil. Noppil, mais yow muusuloo. Kaliphone da ngay yéegal niveau bi ba mu xaw a kawe ba nit ñi di la comprendre nga wàcceewaat ko. Saa yoo demee bañ na Kali dina dem rek nga wàccaat ba ci suuf. Xamoo fooy teg sa tànk, amoo conseil, xamoo nooy def. Yow daal te li ma jaaxal, ku la bañoon démb da lay gën a bañ tey. Yow gisuma ku la bañoon démb bëgg la tey. Yow sa nooni démb bërki démb yi ñooy sa nooni tey. Nooni day yokk rek waaye du wàññeeku. Parce que xamuloo dara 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 dara. Te yow su dul dara sax nga xool sa bopp ne saa yoo nekkee ci lu baax gis Pape Mbaye sa boor. Waaye soo nekkee ci sa yëfi doomaraam yi, Pape Mbaye moom géwél bu am classe la, day téye boppam, téye oram, dem ci ay giiram. Du yéeg sa live, du wax ak yow, du dugg, du ñëw. Yow maanaam yow Kali, comme amuloo xel, xamoo lu baax ak lu bon. Yow xale rek nga, lu la sa xel mi digal nga def ko, amul problème. Mais saa yoo nekkatee live gisoo Pape Mbaye rek xamal ne baaxul. Foofu nga ko war a mën a xamee. Maanaam yow boo gisatul Pape Mbaye rek xamal ne baaxul. Comme yow amuloo xel, xamoo loo war a wax, xamoo loo warta wax, xamoo noo ko war a waxee, sa xel mi lu mu la digal nga def, amuloo jom. Léegi soo gisee Pape Mbaye mooy baax na, boo ko gisul mooy baaxul. Nii nga ko war a xamee. Bàyyil xaalis bi nga encaissé nag, 2 millions yi nga encaissé pour saaga Mama Vulgaire, walaay du la jig. Du la jig ci àddina, du la jig ci àllaaxira. Te maa ngi lay waxaat, faral ak ku la neex, waaye bàyyil mama ci jàmmam, xamoo lu Yàlla def ci moom, bàyyi ko. Bàyyi ko. Au moins soo toppee mama nii ba nga génn oto pël la wala nga dee fii, xam nga dañuy wéet, duñ am dulkat bu ñu dulal. Bugguñ nga dee léegi, toogal ba ci kanam ñu seet fu Yàlla di mujjee ak yow. Mais soo buggee dund, bàyyil mama de. Soo ko bàyyiwul léegi tey nga gis lu la dal, du yàgg sax. Parce que benn daf la tooñut, ñaar jotewuloo ak moom dara, ñetteel ba jigéen la, xamoo yan métit lay dund, nga topp ko di harceler, di xas, di saaga. Yàlla du la seetaan de. Bàyyil nit ki, bàyyil nit ki. Li tax ñu tuddee ko laalaake, laal ko xool. Man de faruma ak mama, waaye su ma yoon nekkut ci moom. Bu laay fee demuma, tapote wu ma, xasu ma ko, saagawu ma ko, bu jaayee jënduma. Maa moom suma bopp. Suma position démb laay affirmer tey di ko leeral, mais nag dinaa màndu ci moom. Te it su ma gisee ñu harcelé ko, dinaa ne neen ko ba, ndax warul, jaaduwul. Waa lii sañu ma ko. Dafay jaay, jënduma. Day live, seetaanuma. Xamaluma ko lu bon, waxuma. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ma toog suma boor. Bokkuma. Mais bokkuma nag taxul ma xas ko. Bokkuma taxul ma xas ko. Bàyyil nit ki mu dund dundam, nga dund sa dund. Àdduna yaatu na. Àdduna yaatu na te nekkul problème bu ñëw nit day am obligation far fii far fële. Am na koo xam ne farut fen.
1 +21 78 683.
Bu sañoon ñëpp am. Am na koo xam ne sañu farul fen. Bu sañoon ñëpp am. Am na koo xam ne moom mama la faral waaye du wax dara Maam Njaay lu bon. Am ko faral Maam Njaay du wax mama lu bon. Loolooy àddina. Waaye kii laa faral di saaga kële, ànduma ci. Coow li yëpp nag man awma ci problème. Coow li yëpp awma ci problème. Li ma am problème rek mooy awra yaay ak turi yaay nit. Lii rek moo ma ci déranger. Mais lu ci des ay xaj yuy bëwante la rek, dafay jeex. Ay xaj yuy bëwante la rek, day jeex. Léegi tey mu jeex. Léegi tey xoolal ñu indi benn kilifa problème am wala benn leneen wala leneen, ñu jàll ci leneen. Mais yaay bokkul. Yaay bokkul, buñ ko fowee. Yaay dafa foor. Neen bàyyi yaay, neen bàyyi waay jur yi. Ñu ni neen comme ay doomaraam leen, ay xaj leen, neen nekk ci yëfi xaj rek, waaye nag ñu teg yaay yi fële. Après la vie continue. Mais encaissé nga sa 2 millions, c'est bon, lekkal na res ak jàmm. Ñun nag ñu ngi toog di xool de. Kali Kali, ñu ngi toog di xool yaag ndaw si, yaag jigéen ji la boolanteeg maam. Ngir Yàlla bu leen fi xasante, bu leen fi xasante de. Ñu ngi toog di ubbi seen bët di xool de. Man nag TikTok su mbir amee, lu ma mus a wax ñu gis ko. Lu ma mus a wax ñu gis ko. Den laa fay, jigéen na la dugalante xaalis ba fam jaar nam jaaree ba yegg ci yow, kañ ko jox xam naa ko. Mais nag bés dina ñëw lépp leer suñ kanam, ñu koy am ni télé. Waaye biñ la fayee, yow boo muusoon da nga waroon a ñëw rek faral maam te bañ a attaqué Mama Vulgaire. Kenn du la faale, dañuy xam ne ci sa bopp nga nekk. Maanaam wërsëgu dul, xam nga ñaqi bootaale, ñaqi duulkat ngay lekk, loolu lew na la, sa alal la. Ba pare yaa ngi may fenal, bul ma fenal, bul ma fenal. Yaa ngi may fenal de, bul ma fenal de. Yow waxal dëgg rek te bul ma fenal. Mais ponkali góor boo xam ne jigéen a lay fay, ngay xas jigéen, di saaga jigéen, am jabar am doom ci dëkk bi, su doyut gàcce kenn warut laa wax gàcce. Demal nga liggéey, demal nga liggéey. Lii xaalis jaru ko, àdduna jarut lii. Kaliphone, man dinaa dee, yow di nga dee. Lii du fierté, billaahi, lii dara jaru ko. Soo xamoon lan mooy million, mille million, di nga xam ne lii du dara. Waaye nag weer bi dafa sori, weer bi dafa sori te France boo liggéeyul dafa métti, amul fi sabilillah, politique bi doxatul. Ousmane Sonko fi nekk mayul ña nga amoon amatoo leen, dooro daanu na. Yal na ko Yàlla dimbale te suturaal ko. Dinaa la comprendre, mais beneen yoon bul jaayee sa ngor nii. Dafa flagrant délit torop. Meen mun nga jaay sa ngor ci beneen quoi, mais pas nii. Lii moom day tax nit ñi jéppale rek Kali, day tax nga soof nit ñi, yokk ci lang leen soofoon quoi. Da ngay doon nante, da ngay lekk xaalis bu lekk, waaye xaalis boo xam ne am na traçabilité, audio yaa ngi daw, appel yi enregistré nañ ko, teg xaar bis bu rafet. Lu ko jar? Lan moo ko jar? Jaru ko. Da ngay rusloo sa famille rek. Bokk ak yow sa gàcce la, bokk ak yow gàcce la te muusuloo. Moo tax ma la doon wax kaay ma coach la, di nga lekk te sa der du yàqu, mais doo déglu. Benn ñaar taal nga yuuxu, benn ñaar taal nga yuuxu. TikTok bi mën nga lekk naay san te dara du jub, mais da ngay xam fooy teg sa tànk ak noo ko cay tegee. Comme nanguwoo liggéey, mën nga lekk te coow du jub. Yow boo taalee saagaal bu suba di yuuxu di dal, mais ñun bu ñu taalee sa ñeenti live, suñ benn live daf koy fay. Maanaam yow soo taalee live juróomi yoon, man su ma waxee benn rek fay ko, ndax damay dal sañse, taal sumay làmp, micro bi baax, dégg nga, ma wax ci dal, argumenté, nit ñi comprendre, jóg dem.
Yow saaga ndey rek, data ndey, katt ndey, dem leen Telegram, ñëw leen kii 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 kii. Ah ah, da ngay wax farata. Nit ñi dañu am xel, dañu bëgg di déglu. Nit ñi dañuy bëgg di déglu, di dégg, di xam. Nit ñi loolu leen bëgg, nga posé, nga dal, nga teg musique bu du, nga wax lu dugg seen nopp yi. Waaye yuuxu saaga, yuuxu saaga, yuuxu saaga, boo paree yuuxuwaat saaga, parce que amuloo argument, munoo communiquer, amoo xel. Ñàkk job rek la dal, maanaam rusoo gàcce, maanaam yow gàcce ci mbooloo du la rey. Li da nga fa ne da nga mën a wax, da nga ñeme gàcce ci mbooloo, ndax wax ci mbooloo moom dof bu amul mbokk rek a koy def. Mais léegi wane nga sa jikko ba ñëpp xam ne narcissiste pervers nga, ndax yow yaay kiy ñëw ci live di justifier li ngay defal sa jabar. Keroog bi nga ne 400 euros nga ko jox pour mu jënd lal, damaa tiit. $400 Amérique, jigéen ñi fii dañ koy demee salon, yow nga koy jox sa jabar di ko ndamoo ci live. Dama en fait kaay Kali ma dimbale la, kaay ma dimbale la. Maanaam su ma yëfi saay-saay yi ma bàyyi mën naa la cee dimbale nga comme yow xaj nga, nga def yëfi xaj am xaalis. Man bi may kaa ay 10 millions laa doon laal, wax naa leen ko ba sonn, mais ngor gee ko mënut. Ma xam ne dëgg-dëgg lii du suma cër, lu ñaaw la, ma tuub ko, jéggalu ko, taba ko, wan ko ginnaaw di dem nag ba faw. Su ma yoon ci vie personnelle nit, lu waay def boom moom la ak Yàlla. Yow nag comme munoo bàyyi parce que amoo métier, jaayoo àndalaa buri, jaayoo soq, jaayoo régu, jaayoo doy waar. Ah, kaay ma dimbale la, wax la nooy lekkee te doo yàq sa der. Kaay ma dimbale la, mun naa la jox point yi. Sénégalais yi xam naa leen, xam naa seen mentalité. Mën nga di kaa di lekk te dara du xew. Ñi ci télé bi sax dañuy kaa, journaliste yi dañuy kaa, mais dañ koy def professionnellement. Am na noo war a kaaye, mais yow yàq nga sa bopp. Kaliphone politique bii ni mu war a tourner ci 2027 bii, yow ci ñu waroon a lekk nga bokk, waaye doo ñam. Defaroo sa toogaay, defaroo sa bopp, ridicule nga ba doon kaakat. Ñëpp ñëw dajee, loo leen ci xalaat, loo leen ci xalaat. Benn kilifa du la dénk dossier. Yow dossier saaga ak weerante rek leen la mën a dénk, waaye dossier convaincre nit ñi, ñëw nii wax pour nit ñi wax nii, non, dossier boobu mënatuñ la ko dénk. Yàq nga, yàq nga ko ba pare, yàq nga ko ba pare. Yaa ngi yàqal sa bopp de, yaa ngi yàqal sa bopp de. Defaraatal sa toogaay, nga génn ci jigéen ñi, nga bàyyi problème mu jigéen te nekk góor, nga am tuuti jom. Xam naa ne nekkul sa deret te nàmpuloo ko, waaye wut ko, wut ko te nga dal. Booy wax da ngay dal, nga def ndànk. Doo mën a monter micro yu bon. Xam nga toppandoor lii nga doon jéem a toppandoor, munoo comprendre naa. Bëgg a mel ni man ayut, mais sa fleur yi na gën a dijj, ah, nga yaatal sa table bi. Sa table bi mel ni sarab ndeyam, da nga koy yaatal. Gis nga man damay ubbi suma loxo yi fii, dara du ñëw. Da nga koy yaatal, yokk say lumière ba pare di sañse. Sa kab yi dañ cee sonn, kabi 4 euros yooyu dañ ci sonn. Da nga war a sañse. Soo ma bëggee toppandoor, xam naa amunoo am xam-xam bi ma am, yoolu moom Yàlla xam na ko. Xam-xamu anglais bi, xam-xamu diine bi, xam-xamu Yàlla bi, communication bi, loolu yëpp amoo ko, du problème. Mais soo ma bëggee roy ci ay micro, da ngay jënd bu baax. Soo ma bëggee roy ci ay meuble ni ma ko defaree, da ngay copier li ma def, nga def lu toll noonu. Soo ko mënul nga bàyyi, bul yàq suma der, bul yàq suma der. Man suma ay meuble dañu rafet te maa ngi defar beneen studio fii ba pare fatuñ ma, suma këri bopp laa nekk. Pour nga mel ni man du yomb, mais góorgóorlul tuuti, mais nga defar sa toogaay daal, dégg nga? Waaw, bon xataraayu, ah bon xataraayu, mën nga yuuxu ba suba. Man saa yu ma la bëggee yëngal dama lay yëngal, te lu ma la bëgg a wax di nga ko dégg. Yow maay takk, man maa takk sa montor, yàgg naa la ko wax, heure bu ma neex ngay wax, heure bu ma neex ngay noppi. Donc yal na Yàlla defal Mama Vulgaire jàmm, defal ko Maam Ndiaye Savon. Yaay Maam Ndiaye, ñu ngi lay encouragé. Jigéen ju baax nga, defoo fi waxoo fi lu bon. Bu dee dëgg la, erreur du ñàkk ci nit, waaye bàkkaar taxul nit bon.
Bu dee du dëgg, yàlla na Yàlla feeñal dëgg te may la jàmm. Maam, yàlla na nga am jàmm yaag say mbokk, yàlla na leen Yàlla suturaal. Mama Vulgaire, loo jaay yàlla na jar, yàlla na nga nekk ci jàmm. Kaliphone, nekkal góor te génn ci coowi jigéen ñi. Awus kiti, bàyyil yaay jàmbur te defante. Ñi ci des nag, lii TikTok la, ñëppay am defet. Ku ci am defet, muñal muñ bu rafet, nga reculer pour mieux sauter, xam ne kuy bëre mooy daanu. Jërë ngeen.